Rabbi ngir waxi ab buur laa yu shakku boobu deful sikki sàkk fii ci moom. Fii suurati najmi ci saaru najmi ne falaa tuzakkoo bu leen sellal, falaa tuzakku anfusakum huwa a'lamu bi man ittaqa. Juróom-ñett yi bi ci njëkk nee na mooy fen, del moytu saw làmmiñ wax lu amut, wax lu amut rek mooy fen. Del moytu jëw mooy ñaareel ba. Jëw nag mooy wax ci nit loo xam ne nii su ko déggoon du ko neex, moo xam daa aju ci jëmmam mbaa ca la mu sol mbaa ci ab toolam mbaa otoom, lépp lu aju ci nit ki rek daal loo ca wax loo xam ne bu ko déggoon du ko neex rek te fekk loolu am boole ci, loolu mooy jëw. Bu fekkee loolu amul sax far boole ca nag lay gën a doy waar, ndax da nga koo jëw bu noppi duural ko. Ba tey ñetteel ba mooy werante. Werante mooy dégg loo xam dëgg la ci xol xam, waaye nag bëgg daraja tax nanguwoo ko, daal toppal dëgg googee. Loolu boo ko defee yaa ngi ci werante. Saa yu déggee dëgg te nanguwoo ko rek, loolu yaa ngi ci yoonu werante. De sax bu fekkee dëgg ga feeñewut nga xër ci bëgg mu feeñ bañ topp ko, loolu lu baax la. Aljidaal biijoo mooy dóorantey lay, bu kee waxee lay kee wax weddi ko teg ci weneen lay. Loolu buñ ko defee te amuñ ca pas-pasu leeral diine, xanaa rek dóorantey lay la ngir topp bakkan ak bëgg àdduna rek. Loolu ëpp naa def, moom it warees na ko moytu, ndax day tax diine woyof ci xol yi, day tax nit ñi wan gannaaw diine. Dige ba noppi wor, maanaam lépp looy dële rek na fekk ba nga koy dële fasan nga ko yéenee def, gannaaw ba itam lay teemu am rek ne dogal bu, waaye yow ndegam xas nga ko dige rek do na nga dogu ci, ndegam dige nga ko nga matal ko. Na nga moytu nag di dëli loo xam ne yaa ngi koy wax waaye xam nga naroo ko, da nga koy wax ni rek waaye naroo ko, mbaa nar nga ko waaye gannaaw ba nga sàggan ca ba matale woo ko te fekk na mën nga koo matale. Bi ci topp nag mooy rëbbu, maanaam moolu menn mbindeef. Bu la neexee sax mbooloo mu bona bon ni ki yahood yi, nga ne yahood yi yal na leen Yàlla rëbbu, waaye nag ràññeel kenn kuy dund rek rëbbu ko te xamoo ba xam nu muy mujje, ndax mën naa mujj tuub. Dañuy aaye daal jëmm joo xam ji ràññiku la te it mi ngi dund faatoogut, xamuñu nu muy mujje, nga di ko rëbbu, donte ak kéefaram gu ñaaw a tax mbaa dara it xamagoo rek nu muy mujj. Dañ koy misaal ci Omar ba mu tuubagul rek, yooyu jamono ku xamoon ne dana mujj tuub ba gannaaw bu Abubakar jàllee moo ci gën a màgg ci xeetu yonante bi, loolu lu yéeme yéeme la. Bi ci topp nag mooy tagg sa bopp. Tagg sa bopp ëpp naa def, ndax suñu borom dane falaa tuzakku anfusakum, bu leen jekki di wax seenu mbaax mbaa seenu sell, ndax man Yàlla mi leen bind maa leen xam dëgg-dëgg. Teewul nag waxtaane ak farloom ak la muy def ci lu baax ak sellam, ndax bëgg ñu roy ko ca, loola moom lu baax la. Bañ wa daawatun ak ñaan musiba xala arimin ci kenn fil waraa ci mbindeef yi, li xabaril mazlumi ngir xabaaru kañu tooñ, min xayril bara tukkee ci ngën ji mbindeef ya. Ba tey nee na na nga moytoo ñaanal kenn musiba ci saw làmmiñ. Lu la waay tooñ tooñ ak lu tooñ nga metti metti daal, bul ko ñaanal mukk musiba, jégal ko rek mbaa nga bàyyi koog Yàlla. Ndax yonent bi nee na woon ittaqoo daawatal mazlumi, na ngeen moytu ñaanu ku ñu tooñ, ndax ku ñu tooñ Yàlla faaw day nangu ñaanam. Li gën sax mooy ngay moytoo tooñ foo toll, ndax boo xasee tooñ bu la kooka ñaanalee musiba rek dana la dal. Waaye nag buñ la tooñee itam nga xam ne boo ñaanee musiba ma dal ka la tooñ it, bëgguñu nga ñaanal kooku musiba, ñoo bëgg rek nga jéggal ko mbaa boog nga bàyyi koog Yàlla. Taaminuha ak juróom-ñetteel seen almashu mooy kaf ga bi fatxil miimi ci fata miim ga, waxu moom nag addu xaabatu mooy mbóorante ayaa xamimi yow sama xarit. Juróom-ñetteel bi nag nee na mooy kaf. Kaf de moom bu fekkee la ngay wax rek dëgg la, kaf ga yóbbuwu la ci wax lu amut, te it nga bañ koo baril ba mu ëpp, kon dana dagan. Waaye nag soo ko barilee rek ñu sib ko, ndax yaa ngi sànq sa dund rek ci lu amul njariñ. Bu la kaf ga taxee wax lu amut it dañ koy bind rek muy bàkkaaru fen. Kon nag lu kaf gi neex neex na nga moytoo wax lu amut. Wa man yedum ku sax ala sukkooti ci noppi wajitana ba te mu moytu xat yi atan aw ñaawteef naa la mu am jami xamaa mboolem la nga xam ne iktasaba fàggu na ko. Nee na ku sax ci téye soo làmmiñ ci lépp lu amul njariñ, di moytu lépp loo xam ne Yàlla bëgg ko, kon da nga am lépp loo bëgg. Wa qadru yi net leef na anna siddiqa naka dëggalaa kon ba al akbar ka gën a màgg.
Kaana nekkoon na yekku bu di këpp alxajra aw doj fii famihi ci gimiñam min ajli xaw fi kasratil kalaami ngir ragal bari wax ja. Xanhu Yàlla na nekk ci moom ridar rahmaani ngërëmal aji yërëme ja dil anaami kay boroom mbindeef ya. Wax ne Abubakar as-Siddiq nga xam ne xeetu yonante bi ba yonante bi jàllee moo ci gën, daana jël aw doj teg ko ci gimiñam ndax rek bañ a wax lu mu warta wax. Di moytu wax ju bari daana tax mu jël aw doj këpp ko ci gémmiñam. Da ko ñaanal nag Yàlla dolli ko ngërëm. Loolu ci ngay tegtaloo ne tey soo làmmiñ war nga cee farlu bu baax a baax.